Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dalati leen si jàmm si Jamono Media and Products, di télé bi nga xam ne saa su ne, jamono bu nekk, moo leen ay indil seeni dundin yu nëbb ak yu feeñ. Seen mbokk la, Salihi Thiam, di leen indil programme Bëgg sa réew fii si Jamono Media and Products. Gannaaw ba ma leen nuyoo, ñaanal leen, sàkku ci yéen it ñaan, ngeen ñaanal ñu. Dañoo dugal rek publicité bi, muy advertisement bi nga xam ne moo ñoo dooleel suñ nekkin fii ci Jamono, di bagage yu baax yu mucc ayib. Ñu dugal publicité bi te dellusiwaat.
Welcome to Jamano Media and Products. We are a team joined by passion to build brands. We are Jamano Media and Products. We take our client business to new heights and give our people reason to watch and listen. We turn an ordinary to extraordinary one. Visit us today on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. We are not just promoting brands. We are building a community of customers. We do sell product like smart TVs, mattresses, routers, handbags and more. We do entertainments, music, news, drama, politics, religious and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in digital world. We are the one world with vision to transform the future of media and business. We are Jamano Media and Products. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we uploaded a new video.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bagage yu ngeen doon gis noonu mooy yi nga xam ne ñoom ñooy gunge Jamono ci yëngu-yëngoom fii ci réew mi. Rawta yaa ngi fa, ba mbàjj yu du tàng ñu nga fa, mbàjj yoo xam ne cotton lañ, su tàng, soo tàngooree sax, soo ko sangooyee, da ngaa fiil sedd. Kawaas yu mucc ayib yu du rocci tànk ñoo fa nekk, ay cotton lañ, jógee ko ba Amérique. Rawta yaa ngi fii, lu nekk loo bugga mooy smart TV yaa nga fa, yoo xam ne si internet bi la rek. Soo amee sa mégabyte, sa téléphone bi sax mën nga koo connect mu dem. Kon su ko defee rek, bagage yooyu noonu moo ñoo gunge. Di ziyaare bu baax nag ña nga xam ne ñoo ñoo dooleel si suñ programme si. Di ziyaare bu baax nag koo xam ne mooy Aïssatou Cissé Ngari Manding Mori. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ liggéeyam, gis nañ bëgg a réewam, gis nañ taxawaayam. Jigéen bu man góor la. Kon Aïssatou Cissé, waaw góor, duñ la ne jërëjëf, waaw góor lañ lay wax, parce que da ngay liggéey te pareegut. Waaw kay, kon su ko defee tey nag liñ doon waxtaanee keroog, waxoon naa leen ko, dinaa dellusiwaat fii àllarba waxtaan ak yéen ci alalu réew mi bi nga xam ne palaas bi nga xam ne dañ ko jël, taba ko, sos ko, di leen fay salary, di leen fay bokk moomeelu réew mi, muy audit office, ñi nga xam ne ñoom ñooy luññuti, gëstu naka la nguur gi di dépassoo alal bi nga xam ne bokk moomeel la. Ñoom nag lu ñu wax lu leer la, nee nañ corona bi daal li fi sanku ci xaalis dafa bari, amul receipt, amul dara. Jël sax, jël xaalisu bokk moomeel, jël xaalisu réew mi, dem jënd ci loo xam ne munoo wax ne lii nangam lañ ko jëndee, lan moo ko firndeel, fuñ ko jëndee, amut. Te loolu yàgg nañ ko di ko def, waaye saa yuñ toogee ñu ne palaas sangam, xaalis sangam ak sangam de dugal nañ ko fa, xaalis sangam ak sangam de gisuñ ko te feere nañ ko te xamuñ fu mu nekk. Bari na ci réew mi kat. Waa anam lekk alalu réew mi te ne pat, ngandal biir te riba la, ngandal biir te tappale la. Jël xaalisu réew mi fajee ko sa soxla, tappale. Jël xaalisu réew mi jëndee ko oto, tappale la. Alal buñ la mayut, buñ la saraxut, alalu bokk moomeel, ku ko lekk du la jig. Te am na benn bés mus naa ko wax ba corona di ñëw ees, ma ne leen da ngeen fi gis këru corona, da ngeen fi gis laanu corona, da ngeen fi gis oto corona, da ngeen fi gis sa sëy ñu takk ko ci xaalisu corona, da ngeen gis sa doom juddu ñu ngénte ko ci xaalisu corona. Lépp tappale la. Xaalis boo xam ne yow da nga ko tappale, tappale ko. Xaalis pour ñu feebar, xaalisu jàngoro.
Sa yaram dawut. Xaalis boo xam ne jàngoro moo tax mu jóg, feebar moo tax mu jóg, yow nga koo feesalee sa biir. Xaalis boo xam ne jàngoro moo tax mu ñëw, nga cee jëndi oto. Xaalis boo xam ne feebar moo tax mu ñëw, nga cee mottali sa tabaxu kër. Xaalis boo xam ne jàngoro moo tax mu ñëw, nga tappale ko dem takk si jabar, nga bëgg a sëy boobu barke. Ah? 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 Loolu yoon la? Loolu du yoon. Munuloo tappale xaalis ba pare nga ne dangaa dem takk si jabar. Sëy boobu du barke. Alalu bokk moomeel, alalu réew mi nga jël ko, tappale ko, dem takk si jabar. Sëy ba du barke, doo am jàmma. Doo am jàmma si sëy bi, maa ko wax. Alalu réew mi ku ko tappale dem takk si jabar, doo am jàmma. Alalu réew mi ku ko jël mottalee ko sa njàngub doom, say doom toog si Johnson bi di tuur taay di mandi. Dëkk bi bari na xale yuy taxawaalu de. Bari na xale yuy taxawaalu. Léewale bu leen bileem de. Yàlla nee na, na ngeen ñàq lu lew ngeen dugal ko ci seeni njaboot. Na ngeen ñàq lu lew ngeen takki jee ko jabar. Na ngeen ñàq lu lew ngeen sampee ko kër. Na ngeen ñàq lu lew ngeen taxaw ci seeni dund. Waaye di tappale alalu réew mi, di ci jënd ji oto, di tappale alalu réew mi, di ci takki jabar, di tappale alalu réew mi, di ci mottali ay kër, di tappale alalu réew mi, di ci def yeneen yoo xam ne sax kenn ñemetu koo tudd. Nañ bàyyi suñu xel. Te ku fi ñàkk place ngay dungu dungaan. Ku fi ñàkk place, su gisee sa miss call sax woote. Man gis naa fi ay former directors yoo xam ne ni ñu ngi wër liggéey, ñu ngi sofa, ñu ngi sonna. Alalu réew mi nañ ko respect, alalu réew mi nañ ko jox cër, alalu réew mi nañ ko bàyyi xel. Ñu xam ne alalu réew mi du caaxaan, ñu xam ne alalu réew mi ñëpp a ko bokk, ñu xam ne alalu réew mi kenn moomut ko, waaye nag ña ko moom mooy ñëpp. Waaye ñun dañ jàpp ne ku liggéeyut ci nguur rek tekkiwuloo. Pour ñun, képp kuy liggéey ci nguur rek da nga war a tekki. Déedéet. Nguur du da ngaa dem di liggéey ci government ñu ne da nga war a tekki, déedéet. Waaye ñun loolu lañ believe. Luñ jàpp mooy foog nga liggéey ci nguur, nga lekk alalu réew mi, reg reg. Alalu nguur gi nag, wallaahi ku ko tappale ba nga reg, da ngay rag. Amul neexal. Alalu riba, koo xam ne sa biir fees na ci alalu riba, sa biir bi ngand ci alalu riba, tappale, sàcc mooy sa jikko, sa biir bi tollu nii, balaa ngaa dee da ngay rag. Man maa lay ëpp sa man. Benn bés dama toog, benn waay mu ne ma, "Ah, Halifa Sallah ak Lawyer Darboe duñu am xaalis. Nga nekk vice président, sa kër gi nekk nii ba léegi, pipeline bi, xoolal këram gi. Nekk vice président, nekk foreign minister, ah, nga nekk ministre boo xam ne yaa yor biti réew." Mu ne ma, "Xoolal këram gi ba tey, kii du am dara." Mu ne ma, "Xoolal Halifa Sallah këram gi Serekunda. 15 years to 20 years, benn benn peinture la." Ma ne ko, Jawara, ba moo bàyyi réew mi, dañ koy coup d'état, jiite na ko presque 30 years, lu mu fi bàyyi? Bàyyil dara, bu dul ni këram bu mu am ak benn toolam, pare na ci. Ma ne leen, nit dangay doylu, ñii dañ doylu. Yaya Jammeh mu doyluwut, ñëw faagaagal, jël alalu réew mi yëpp toog ci, anamu tey? Ma ne ko alalu réew mi ku ko lekk du la jig, waaye ku bàyyi alalu réew mi dangaa dund ci réew mi ba dee, nga dee ci teraanga. Ñi nga wax ne duñ am dara, am nañ dara parce que doylu nañ. Ku doylu am nga dara. Parce que nga nekk vice président, Boor yi yëpp du ay million ñooy ñëw, waaye ay billion ñooy ñëw, parce que mën nga régler ay contrat yoo xam ne ay billion la. Waaye nit da ngay doylu. Ñun nag ku doylu ñu ne dof nga, ku doyluwut greedy buggee ñu ne yow yaay waaja. Nañ bàyyi suñu xel bu baax, te suñ buggee dëgg taxaw ci réew mi fii, ña yàq alalu réew mi ci wàllu tappale, ñëpp ñi nga xam ne audit office dem na ci seen place yi, joxoñ ko, tuumaal leen xaalis bu yàqu. Ma ne na ci président Adama Barrow wax, na ci wax. Ñu jaaral leen yow, ñu fay xaalis ba pare tëj leen kaso, ñu fay xaalis bi ba pare ñu dàq leen liggéey, ñeneen ñëw. Réew dañ koy samp ci dëgg, waaye duñ ko samp ci ay kàcc, dimbal ci nit ñi ci ay kàcc, dimbale nit ñi ci sàcc bu alalu réew mi. Loolu day yàq réew. Réew maa ngee mag de, waxuñ réew mi dafa mag ci suuf de. Nam toll woon ci independent ba tey foofu la toll ci yaatuwaay, nam tolloon ci independent ba tey ci guddaay ci la toll ba tey, waaye nam tolloon ci ay nit dafa yokku. Xale yaa ngee bari, ci jigéen ñi, ci góor ñi, liggéey amut. Te sampa dëgg mooy tax liggéeykaay am. Su boobaa dëgg taxaw, liggéeykaay am. Te gis nga soo sampee dëgg ci réew, salaire bi lu mu néew néew day barke. Waaye su fekkee ne réew dañ ko sampa ci ay kàcc, ci dimbalante, ci ay corruption, wallahi azim, lu xaalis bari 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 du ñu amal benn njëriñ, parce que bugge bi mooy am. Te ku bugge amee, foo waroon a joxe 5000, da nga koy téye jox ko 500. Nañ góorgóorlu, ñu bàyyi suñu xel ci tappale yu nekk ci nguur gi. Barrow government, Barrow, Barrow, góorgóorlul nga xeex tappale bu nekk ci nguur gi. Gaa yaa ngay njuuj njaaj alalu réew mi de, te waxoo ci dara kat. Te yaa waxoon ne Barrow bëggul lëndëm, na leer. Barrow bëggul lëndëm, na leer. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba ëllëgati, incha Allahu rabbi.